Tey yëglekaay yi lan lañ xëyee ci altine bi? Cheikh lañ ci àndal, Cheikh Diop. Dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur itam amal aw taxaw seetlu ci lu soxal langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Manœuvre politique la dippee lu ni mel. Jàppal ne moom njiit mu réew mi, président Macky Sall, dalal na ki nga xam ne itam moom moo di Mame Boye Diao fa nga xam ne nag moom moo di ca Mermoz. Samedi la am loole diggante njiit mu réew mi ak itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Kolda. Moom itam indi na aw njàpp ndalam jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba mi nga xam ne moom la ñu tànn ngir rek mu daal di jiite coalition wi nga xam ne itam moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Moom Abdoulaye Daouda Diallo, xam nga ni itam amal na janoo ak way taskatu xibaar yi. Lépp lu soxal itam discours wa nga xam ne nag yëkkati na ko foofee te tuddul benn yoon ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo. Suñu naataango yu L'Observateur daal dañuy faram-fàcce lu ni mel. Langu ko politique bi ba tey mu ñeel candidature à la présidentielle Cheikh Tidiane, l'interview démaquillé, lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel. Moom Cheikh Tidiane Gadio mi nga xam ne mi ngi ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile di L'Observateur. Wàllu itam waxtaanee lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi, lu soxal uniforme yi, daal nañuy lu ëpp 4 millions ci ay tenue mu soxal nag rentrée scolaire bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi daal nañuy waxtaanee lu ni mel. Ku ci nekk itam ak xalaat bi nga xam ne nag moom nga ci am. Escroquerie à mariage la dippee lu ni mel. Moom milee nag dafa doon nax corom ci lu soxal wàllu rek mariage. Ci loole itam la def kéem kattan ba rek lu soxal xaalisu natt bi mu daal di koy jël dem toog fa nga xam ne nag moom moo di ca Dubaï. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu L'Observateur. Wàllu tàggat yaram itam waxtaanee nañu ko ci xët bu njëkk wile doon janoo wi nga xam ne Eumeu Sène, Tapha Tine, Modou Lo, Ama Baldé ñu ngi ko doon amal ca Banjul. Lu ni mel itam jàppal ne ci aw pëccëxoo la rek daal di mujj. Loolee lépp ñu mën ko lire ci L'Observateur. 20 dërëm ñu am ko ci rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéen kaay boo xamante ni dañ koy wutali.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête présidentielle atum 2024, choix candidat et dispersion des voix, Benno Bokk Yaakaar limite la casse. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk wile ak ñaar ñi nga xam ne daal nañuy rek wax boobaak léegi. Kii mi ngi doon wax li nga xam ne moom moo di candidature am, naka noonu itam mu mujj toftalu ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, Soxna Naata.
Le Quotidien.
Le Quotidien, soutien à Amadou Ba, ADD sans mot. Lu ni mel rek daal di xëy fësal. Mi ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di xët bu njëkk wile, ñu mën koo liir ci li nga xam ne moom moo di page 10. Lu soxal itam candidature wi nga xam ne nag mujj naa dellu ginnaaw, moom Abdoulaye Daouda Diallo, dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Ñu dem ci Le Soleil, Cheikh.
Waxtaan woo xamante ni nag séq na ko ak jëru ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal, Ismaïla Madior Fall lay wuyoo, daal nay tënk lu soxal li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono, rawatina ci mim réew. Lu soxal itam tànneef bi ci ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo, la mu xamle moom Ismaïla mu di nag Abdoulaye Daouda Diallo wala bokk Amadou Ba borom xam-xam la, te itam mënees naa yor réew bu Sénégal. Lu soxal mbirum Sonko ak itam Adji Sarr bokk na ci loo xamante ni daal dina koy waxtaane. Limuk doomi aadama yi nga xam ne nag denc nañu leen ci kaso bi ci la jamono, moom Ismaïla Madior Fall dikkaat na ci bu baax a baax. Carte judiciaire bi tam daal na ci àddu. Lu toll ci 15 ci ay tribunaux de grande instance, 38 ci ay tribunaux d'instance, lu toll ci benn tribunal bu commerce ak itam benn tribunal du travail. Kaddu la yoo xamante ni itam mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Libération.
Libération dikkaat ba tey ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag dañoo njort ne ñu ngi amal lu soxal wàllu cocktail molotov ci aw maison de service. Jàppal ne itam brigade de recherche ak itam GIGN def nañu aw descente fa nga xam ne moom moo di ca lycée Maurice Delafosse. Lu toll ci juróomi membre yu benn famille daal nañ leen di teg loxo ci wàll wi. Waxtaanee nañu tournée wi nga xam ne nag moom Malick Gakou mi ngi koy amal ci la jamono, yenn ci ay doxalin boo xamante ni njort na ne nag way takk der yi ñoom ñoo ko amal. Bokk na ci lu muy ñaawlu moom ak ki nga xam ne moom moo di directeur bu cabinet moom Ahmed Aïdara.
Ñu dem ci Tribune ni mu xëyee.
Tribune, xam nga ne itam 15 fan 2 ci weeru septembre atum 2022 ca primature. Moom Amadou Ba, une année d'échec la rek daal di dippee lu ni mel. Ginnaaw itam bi ñu wàññee atum Yàlla woo xamante ni def na ko ci wàll wi, ci jamono yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi wutali ca tugal di jaar ci li nga xam ne moom moo di gaal yi. Inondation wi itam mi ngi fi, lu soxal itam dund gu cher gi mi ngi fi, te amu ci benn pexe woo xamante ni nas na ko ci wàll wi. Moom ki nga xam ne nag moom moo di Elimani jëwriñ ji, lu ni mel mënees ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune, soxna Naata.
Walf Quotidien, Cheikh.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ci kile nga xam ne teggi na tànkam ci candidat bi nga xam ne bëggoon na ko nekk ci élection présidentielle atum 2024, ADD Snop Amadou Ba. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Walf Quotidien. Rentrée scolaire wi nga xam ne itam ñu ngi koy xaar, ak itam déficit d'enseignants wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci daara yi, maanaam limu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngal ndongo yi moom moo matul. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Page bu njëkk, Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci présidentielle atum 2024. Moom nag la mu wax mu ne communauté pël bi ñu ngi jàppale bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di président Abdoulaye Sylla. Ginnaaw itam lenn ci loo xamante ni daal nañ ko yëkkati, suñu ay naataangoo yu Les Échos, page 4 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Abdoulaye Daouda Diallo itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5, ak itam lenn ci loo xamante ni ñeel na doxalinam ci yële jamono ci lu soxal langue politique bi fii ci réew bu Sénégal.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ak itam Abdoulaye Daouda Diallo yi nga xam ne daal nay wuyu njiit mu réew mi ci li nga xam ne moom la santaane ci la jamono, muy ki mu jiital moom Amadou Ba. Képp koo xamante ni itam bootu nga ci aw ndoddam, nga rek daal di topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Moom Abdoulaye Daouda Diallo, ci discours yi nga xam ne amal na ko te tuddul benn yoon kookee nga xam ne nag moom moo waral coow li, bun reçu par Serigne Mountakha, va annoncer moom itam li nga xam ne moom moo di candidature am, soxna Naata.
Ñu dem ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba wi nga xam ne itam moom la ñu tànn. Les états majors assurent le savent. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'As Quotidien.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo mi bootu ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Soxna Naata, lu soxal itam langue politique bi, waxtaane nañu ko bu baax a baax. Lu soxal gàmmu gi itam ca Tivaouane, waajtaay li dikkaat nañu ci suñu ay naataangoo yu Vox Pop.
Suñu naataangoo Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci lo soxal wàllu parrainage, le plan de Sonko, page 2 bu Source A moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Fësal na itam ñile nga xam ne nag xàmmee nañu seen xar kanam, ku ci nekk itam ñu fësal sak nataal, muy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Boobu ak léegi itam ñuy àddu ci li nga xam ne moom moo di seen candidature.
Sud Quotidien ñoo ci ne.
Ñoom ñaar ñoom ñoo ci ne, joxonte nañu loxo. Mu mel ni itam Abdoulaye Daouda Diallo ci la jamono teg na bépp ngànnaay ngir rek daal di topp ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba, gunge ko ci li ñu dëkkmal.
Sport la ñuy dem, Cheikh, ak Record.
Record ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Mané Ñanco ci la jamono nag ci Arabie Saoudite ma ngay wëy di def fi jaloore, ndax itam match wu ne dañ ta def kéem kàttan ba rek daal di dugal li nga xam ne moom moo di but. Soxna Naata, jàppal ni itam dikkaat na ci bu baax a baax mu ñeel Ligue Pro saison 2023 2024, coup d'envoi décalé au 21 octobre wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Page 4 bu rek li nga xam ne moom moo di Record moom moo daal di gisee lu ni mel. Wàllu basketball itam waxtaanee nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di numéro 1 masculin, final play-off AS Douane, un 11e titre et la balle. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 10 bu Record. Record itam dikkaat na ci lu soxal wàllu lamb. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 12, mu soxal itam janoo wi nga xam ne mbër yi leen ñu ngi ko doon amal ca Banjul. Lu ni mel itam mujj rek ci aw pëccëxoo.
Stade.
Sadio Mané la rek daal di xët fësal moom itam. Sadio affole les compteurs en Arabie Saoudite, foofee nga xam ne moo ngi fa nekk, ma ngay wëy di fa defi jaloore la loo xamante ni Stade moom moo ko daal di gisee.
Ñu tëjee ak sunu lamb, Cheikh.
Sunu lamb la ñu koy jeexalee. Modou Lo Ama Baldé face to face wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Gambie, pëccxoo wi nga xam ne itam nemmeeku nañ ko ci, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu sunu lamb. Pàcc wu njëkk wi soxal li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, ñaareel pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàcce lu ni mel, baaxee ko mbokku téléspectateurs yi lan la ñuy waxtaanee ci jotaay wi, naata.
Ci ñaareelu pàcc bi lay doon, Cheikh. Ñu dem ci L'Observateur.
Ñu dem ci L'Observateur.
Waaw, ñu taxaw ci Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba, ndax tey journaux yu bëri ci.